Actuellement, li nga xamante ne nii moom moo di loi d'amnistie ba nga xam ne sàkk woon nañu ko, malgré abstention bu ñu bari ci ay députés yu opposition, mujj na jàll. Jàll googee loi d'amnistie bi jàll, ban suite la nar a am wala lan la nar a def ci li nga xam ne moom moo nar a xew dans les jours à venir? Ban effet la nar a def?
Non, loi d'amnistie bi mooy loi d'amnistie Macky Sall. Moom da koy dalale xelam rek. Dalale ko xelu ñi fi nekk. Ñi fi newoon def seeni njombe. Gendarmerie bi, police bi, ñi nga xam ne ils ont torturé les gens ici, ñi nga xam ne ils ont recruté des nervis, ñi nga xam ne wut nañu ay armes yu kenn xamul. Ñooñu, le pouvoir va basculer. Macky moom day dem. Peut-être loi d'amnistie bi da koy dalale xelu ñi fi nekkoon def ay njaaxum. Nan ko naxee seen bopp.
Et du côté de Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko, gis nga amnistie bi lan la concerné waa Pastef fii. Parce que moi je dis que ni waa Pastef fii, toutes ces accusations là depuis affaire Adji Sarr ba tey jii ba sànq. Mais saa waay, luñ ci mën a prouver ñoom? Dara, ils n'ont pu rien prouver. Te li ma lay wax nii, xoolal, même avec le bus de Yarakh là. Man j'ai fait la carburation en électromécanique. Ñun dañ ñoo jàngal carburation, explosion. Même ce bus là. Parce que pour qu'il y ait une grande explosion comme dans ce car là, gasoil bi fa muy nekk, réservoir bi, ñun xam nañ ko, man xam naa ko. Nit ki fa ñuy nekk ak les cocktails molotov, cocktail molotov nun koy, la quantité de carburant bi ngay def ci cocktail molotov, c'est pour déclencher une étincelle. Cocktail molotov, c'est pour déclencher une étincelle. Léegi l'étincelle soo ko déclencher, dafay war a fekk un carburant wala quelque chose de combustible. Et il y aura le comburant, mooy oxygène bi mën a entretenir kii bi quoi, la combustion. Mais yow, busu Tata, man su ma ci duggee damay xool bus yi, matières yi ma fay fekk. Man damay taxaw ci bus di xool matières yi. Est-ce que c'est inflammable? Cocktail molotov sànni ko ci bus, nit ña fa nekk, mu mel ni yow bus bi explosif la.
Dal rek lépp tàkkandoo.
Mais non, mais loolu, attends, nan def enquête grand. Man bëgguma ci, xam nga lu tax du ma ciy wax? Dafa nekk sujet bu nekk sur la table du juge d'instruction. Moi juge technicien, xam naa bu baax la may wax. Il man gëwuma ci dara, parce que xam naa fa ma ko teg, je suis technicien. Lu ma jàng la. Carburation laa ko jàng. Pour que l'on fasse exploser benn bus, cocktail molotov sànni ko ci bus mu exploser nii, quand même carburant bi fa mu nekk, te encore le gasoil n'est pas aussi inflammable. Takk-takk beeg xale yu ñu kii, mais enquête na am ba ñu xam loolu, ce qui se passe. Tu sais, tout ce que l'on li ñuy collé Pastef yëpp. Collé Pastef yëpp, ce sont des machinations.
Dinañ.
Te et puis même l'agression de Maïmouna Ndour Faye. Mais nan ko enquêter, soo demee ba ci biir, c'est li ñuy collé Pastef yëpp grand, c'est de la machination. Ñun xam nañ lépp, mais duñu wax quoi, dañuy bàyyi yoon def, te nag dadul am enquête, loolu ay malheur bi. Man damay xool yoo xam ne man je suis énervé, mais damay xam ne su enquête amoon, gendarmerie ñu leen dana ñu li may wax nii. Y a des spécialistes dans ça, ñu ma ko dana xam, ñu ngi fii. Mais xam nañ ni tout, mais waaye yow, ça ne tient pas debout. Seen loi d'amnistie bi daal, ñoom lay jëriñ rek, ñoom.
Ñoom.
Pastef, sunu bis bu nu poussé enquête yi sur tout ce qui s'est passé dans ce pays là, amul lenn lu nu mën a coller ak waa Pastef. Waa Pastef yi ñoom, lan la ñuy doyee di war a taal dëkk bi? Yow koo xam ne yow tu es majoritaire, xam nga ko. Li ñuy laaj mooy nanu dem élection pour ñu jël réew mi. Lan ngay doyee di nekk di agresser ay journalistes ak di nekk di taal ay dëkk ak di wut nañ ko ba sonn pour ñu taal dëkk bi boo yee bañ? Waaye non, quand même dañu foog ni nit ñi amuñu xel quoi.
D'accord. Alors li nga doon wax léegi muy ab agression boo xam ne en tout cas dañu xëy jot information que ab journaliste di ki nga xam ne moom moo di Maïmouna Ndour Faye, dañu ko daal di agressé. Ci logique boobu sax ñu gis ñenn ñoo xam ne d'ailleurs ci opposition bi la ñu bokk, ñu tàmbalee di yëkkati ay kàddu, di def un rapprochement entre fait boobu ak ñenn ñu fare ci làggu gi, muy ñi nga xam ne ñoo fare ci Pastef. Mën nañu ci lim ku mel ni Barthélémy Dias ak yeneen ci ay kàddu. Tey jii presse bi itam jóg tàmbale ci kaw d'agression, di wax ci liberté de la presse. Mu mel ni ñoom dafa am mbir mi fu ñu ko féetale wala ñoo xam ne ñooñu lañu ko jiin. Ban jàngat ngay def ci kaw Maïmouna Ndour Faye?
Naa gis nga, ñi ci wax ñëpp ay naafeq lañu rek. Suratu Xujuraat, Sourate Hujurat verset 6. Mooy la 49e sourate du Coran. Yàlla dafa wax ne information, soo ko jotee yow, balaa nga koy partager, vérifier ko. Ñoom dégg tell rek ni damm na. Man information boobu ba léegi waxuma ci, parce que man personnellement man am naa ci ay doute. Mais balaa nga cay wax, bàyyi ñu def enquête. Mais ñoom xoolal, gis nga Pastef li ñu koy tuumal nii yëpp, bis bu enquête dëgg amoon, yuuxu dina jib fu ñu ko foogewul. Surtout ça li ma la doon wax naan la les gens du pouvoir là. Dano man tëdd naa, sama borom may ma ci baatin, ma gis ni fekk naa leen ci benn néeg bu doy waar. Ma laaj leen fii lu ngeen ñun ma loo fiy def. Ñu ni ma xanaa xamoon ni fii mooy laboratoire démantèlement Pastef. Ci loolu rek la nekk. Léegi nag xam naa ni te gis nga suñu demee ba ci biir, dinaa la wax lobby yi taxaw, lobby yi seq Ousmane Sonko, parce que lobby yi taxaw war a yor réew mi, ñi ci nekk nanoo taxaw lënkaloo. C'est la coalition du diable. Ñooy lëkkaloo, ku ne di indi ay genre ñi nga xam ni ŋànk nañu réew mi, ces vampires là yi nga xam ni lobby yi bëri nañu. Dinaa ci ñëw ci kanam.
Dinañ ñëw ci
Su ma la dee wax ci nomination wu le premier ministre là. Mais yow ñu doon jooy lobby LGBT, yow ñu jëlal ñu kilifa gi leen leur avocat ñu jëlal ñu joxal.
D'accord, loolu dama bëgg ñu denc ko. Après dinañu ñëw ci élément yooyu. Mais par rapport ak Par rapport ak li nga xam ne mooy agression Maïmouna Ndour Faye, ñu gis tey ku mel ni Barthélémy Dias jug jël mbir mi féetale ko ci waa Pastef yi.
xamuñu sax fi ñu jëm.
Récemment ci ab manifestation am na lu fa jot a xew, ba ñu bëri doon révélé ni mbir mi kat lu jóge ci rang wu Taxawu Sénégal la ngir saboter li nga xam ne moom moo di manifestation. Fe yooyu yëpp boo ko boolee tey, Taxawu Sénégal seen taxawaay jamono ji ci opposition bi, naka nga koy jàngatee ak le cas de Barthélémy Dias?
Xam nga man Barthélémy Dias, ni ma la ko mën a caricaturer. Leur parti là, leur organisation. Dafa am lu leen, dafa am feebar bu leen dal. Taxawu. Cancer la ñu yam, cancer la ñu yore en phase terminale. Cancer bu kenn mënul faj, koo xam ne tu es condamné à mourir, moo dal Taxawu Sénégal. Parti politique yi fi newoon yëpp, PDS, Parti socialiste, c'est gis nga organisation politique yooyu nga xam ni depuis Mathusalem. Cancer a leen dal. Cancer en phase terminale, métastase, dañuy dee. Parce que nag loolooy àdduna, da ngay juddu, màgg, dee. Fi mu toll nii dafay nekk di loo rendi mu war a dee, il faut mu weqatu. Barthélémy Dias xam na ni il est politiquement mort. Barthélémy Dias.
Ah bon?
Maire bi mu yor mooy dernier poste bu muy nar a occupé.
D'ailleurs Démb rek à l'Assemblée nationale mi ngi xam ne moom.
Barthélémy Dias Ak Ousmane Sonko koy dal.
il n'est plus éligible. Oui. Démb ñu moom ci boppam mi ngi wax
Xanaa mu yolleeku nànk dem ci Ousmane Sonko, sukk ci suuf ni ko baal ma. Ousmane su ko baalee, man gëm naa ni dina ma, mais ak Ousmane Sonko leen di dal. Toogal di seetaan grand. Li Dieu est très juste. Barthélémy Dias, il est fini. Maire bi, je te le jure, même na dem wutiwaat. Non, Barthélémy Dias xanaa mu dem ci liste nationale pour mën a am benn poste député. Mais Barthélémy, il est politiquement fini. Ko ànd ak moom su la boo wuti leneen, ils sont finis. Taxawu Sénégal, force politique yu bees yi génn. Mais na waaye yow, mais Bougane Gueye Dany ngi nii, soo moytul mooy nar a jël capital bi dans quelque temps. Bougane, li tax Macky Sall bloqué ko, xam nañu baax li ñuy def. Bougane na rayante dëggati Barthélémy Dias ci maire bi, moo ko ci dana jekk, moo ko ci dana yey, Bougane Gueye Dany. Ay Khalifa Sall, ay Barthélémy Dias, ñooñu cancer la ñu yore phase terminale politiquement, ils sont finis. Non, nan avancé ci leneen. Ñi li ñu war a wax ci réew mi bari na te temps bi bariwul quoi. Ñooñu moom nanu leen tege ne quoi, ce sont des gens yoo xam ni dañuy perdre le temps rek, ñoo xam ni ils sont voués à la retraite politique. Wax ci ñoom sax da ngay perdre sa bopp temps quoi. Fi mu toll nii, il tire sur tout ce qui bouge. Moom noonu la mel, moom c'est un mauvais perdant, moom Barthélémy Dias. Ay non, workat la grand. Non, Dieu n'aime pas les traîtres. Yàlla xanaa xamoo ne yow yéeféer bu taxaw ni man nangu ma ne Yàlla am na sax, Yàlla nee na moo ma gënal naa fekk bi ne ci biir jullit yi di jullit jullit lu.
Naa fekk moo yées, naa fekk mooy nar a doon laytaayu safara. Naa fekk moo dana yées ci loo gis di la rey, di la tàpp tàppal. Fekk na yow rek la bañ. Kooku yàlla nañ ci Yàlla musal. Te Barthélémy Dias taxawaay boobu la ñu taxawee woon ci kanam ci dere Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tim ci xol bu laab mu jël mairie Dakar bi, jël poste yu non. Waaye waa Taxawu Sénégal ni ñu def Ousmane Sonko daf ma metti grand. C'est de la lâcheté.
D'accord.
Waaye franchement.
Alors Ñu revenir un peu ci li xew démb gannaaw loi d'amnistie.